Positif muy garabu yokk awra bii nag bu efficace bi la, efficacité laa ko tuddee Père Khadim. Cheikh bee ki fi indi fii si réew mi.
Waaw, Cheikh bi de li mu indi moom, man de gis naa lu ne, mais lu mel ni moom maa ngi koy doog a gis. Loo xamante ni boo ko yokkee de, boo ko naanee da lay, boo ko ci kiyee da lay jox li nga hauteur bi nga bëgg.
Waaw.
Sérieusement parler, man wax dëgg Yàlla day. Ah, man de sama waa ji ci jël moom, kooku du waxantu, kooku de nee na ma Xaadim. Ah.
May na la si.
Ah, affaire bi kay moom bëri nañu koy laaj de.
Boobu kay moom xam naa war nga sa yeneen Waaw.
Non, fi ne nii moom Sénégal moom. Ne leen wóor na seen aajo faju na.
Kon Cheikh bi li mu indi nii yow convaincre na.
Yoo tot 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 lay moom kay déggul ma la. Kay boo bëggee loo bëgg moom, boo bëggee 1 mètre, boo bëggee ñetti ngëp, boo bëggee ñeenti ngëp.
Kon yërëm naa ko jigéen kooku de.
Ah déet, xam nga góor nag moom wax dëgg Yàlla moom.
Waaw.
Mais dama wax ni. Mais man création xamul nu mu ko defaree, man loolu mooy sans problème.
Moo jaaxal ñëpp. Nee naa ko bu nekk gis naa ko, mais bii
Da nga doon dégg di dégg nit ñi ci nax nit ñi, mais bii.
Waaw.
Weddi gis bokku ci.
Ay ca mbokk mi, nee naa leen jaaxle jeex na ci réew mi ak bitim réew. Laaj ma lu tax Lambaye Construction ñoo ñëw. Loxo bu tayal du tabax lu dëgër këcc. Lambaye Construction di entreprise bi nga xamante ni day yëngu bu baax a baax ci wàllum tabax, di defar li nga xamante ni mooy plan 3D, di defar plan 2D, di defar li nga xamante ni mooy bâtiment tout corps d'état. Nee naa leen wàllum tabax, Lambaye Construction ñoo ci wën, ñoo ci gën a gaaw, ñoo ci gën a wóor. Yow mi nga xamante ni da nga am terrain bëgg ku la ko tabaxal ba mu mucc ayib, waaye yow mi nga xamante ni da nga bëgg rétablir, bëgg defaraat sa kër, réfectionné bu mu baax, yeesalaata, nee naa la Lambaye Construction dañ koy defar ci nu mu waree comme kër dernière génération yi. Doo ko rëccu de. Jëlal numéro bi nga xamante ni moom laa lay jox, 77 385 32 88, wala nga jël numéro bi nga xamante ni moom laa lay joxaat, 77 914 91 40. Waaye ñoo ngi nekkee fi nga xamante ne mooy Parcelles Assainies unité 17 villa 502. Waaye mbokk yi, Lambaye Construction boo jëflante ak ñoom doo koy rëccu benn yoon. Votre vision, notre réalisation.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jano yéen ci site bu mag bi di Lutte Motivation. Di leen jaajëfal, mais di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit ñi nga xamante ni caabi da leen féetee ginnaaw, ñu ngi leen di ñaanal li nga xamante ne mooy liberté ba ñu mën a génn wéy li nga xamante ne mooy seen activité. Waaye mbokk yi, di ñaanal réew mi jàmm. Mbokk yi nag, démb gis ngeen làmb ji nga xamante ne moo doxoon ci diggante Modou Lo ak Siteu. Gis ngeen la fa am, mais ñoo ngi félicité Modou Lo, di encourager ki nga xamante ne mooy Siteu, di wax làmb noonu la. Mais tey nag dañoo seet si kenn koo xamante ni boo ko tuddee rek xel yi dem ci ki nga xamante ne mooy Modou Lo, muy le grand promoteur Ibou Laye. Moom lañ seet si fas yéene waxtaanam ci li nga xamante ne mooy làmb démb bi, nan la ko gisee ak nan la ko dundee. Dama koy bàyyi mu nuyu ngeen, bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Ibou Laye, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Waa xale, maa ngi delloo ziar bu baax, di wax gannaaw ba ñu sant Yàlla julli ci Yonent bi, ñu ngi gërëm suñu ñaari waajur bu baax, di ñaanal suñu waajur bu góor bi jiitu, Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana, di ñaanal bu jigéen bi, Yàlla yàggal ko fi lool, mu am ndëg wér, mu fekkee njëriñ yëpp. Ñu ngi lay nuyu yow, di nuyu Cheikh. Daal am na ci contentement bu baax quoi, am satisfaction bu baax a baax a baax, parce que tey Modou risque bi mu jël boobu ba léegi di jox xale yi chance, comprendre nga, tey lu ne mën na ko ci fekk, mais jàmbaaram ak guerrier, comprendre nga, moo tax tey mu ciy génne nii quoi. Waaw, ndax démb boo gisee combat bi am na lu mu bindoo noo xamante ni bon, wax dëgg Yàlla ko gis xam ni bëri nañ combat bu duré, combat bu metti boo xamante ni mën naañ daal ci gàttal daal Modou moo def lépp daal.
Coow li bëri na ndax staff bi wala mbër mi di Modou Lo amul benn yoon regret ci li nga xamante ne mooy la chance bi mu may ki nga xamante ne mooy Siteu, comme ne Siteu bëreewul, deful dara, te dañ koo jaxaseeg li nga xamante ne mooy public bi.
Waaw, affaire bi moom mun si am regret parce que liggéeyam la, moo ko opté, moo ko choisir. Waaw, te tamit lu rafet la, lu jekk la. Yéene la aussi quoi. Que ni day jox ay rakkam chance. Tey bu si kenn amoon chance jël ko tamit, xamal ni jël nga du la Modou Lo yéene quoi.
Combat bi nu mu demee neex na leen?
Waaw, neex nañu, neexuñu quoi, parce que tey bu ñu sañoon ñun si liñ ko woo mu uy suñu si ñu bëre ko, xam nga, ba kii daan daan quoi. Mais tamit xam nga Modou doon na ko wax si signature bi. Moom adversaire bi aussi doon na ko si signature bi. Voilà, donc Modou signature yi doon na ko ni carrément booy li ngay wax nii na nga fexe nga dëggal ko bu jour baa nga taxaw. Moo tax mu dëggal ko ni ko man Du ma ko lay arrière, soo wutee ko lay arrière nga xool sa booy yooyu. Ñoom ñoo lay arrière, man du ma la arrière centimètre. Mais keroog saa yi li mu arrière. Xam naa ñaa ko sax arrière QC am dara, mais sinon arrière rek mën na ci daanu.
Si arrière yi.
Mais combat bi yëpp da ko daw. Man ca dëgg.
Mais gëmoon nga ni Siteu day arrière wala?
Non, man gëmoon naa day arrière. Waaw.
Lu wax loolu?
Non, man gëmoon naa lool. Non, gars yi dañuy sóob rek. Ma gëmoon naa day arrière parce que xamoon naa ne du dox ci kaw Modou quoi. Siteu du dox ci kaw Modou. Li ko Modou def démb, ma xamoon naa du ko def Modou moom. Ëttul ko di ko dàq muy daw. Non, non, non. Man mënuma comprendre yow ñu lay dàq ngay daw ba pare coow li bari nii quoi. Man daal affaire yi mujj na maa jaaxal quoi.
Ok, mais ci biir làmb ji, balaa may woo ki nga xamante ne mooy Modou Lo, parce que risque yu mu doon jël, parce que ñu si bëri dañoo waxoon ni moom amatul lu muy perte ci li nga xamante ne mooy làmb ji, parce que moom mooy le roi des arènes, Siteu moo soxla. Mais dañoo gis Modou Lo moo doon attaqué, mel ni moom moo bëgg li nga xamante ne mooy jël li nga xamante ne mooy roi beeg yooyu.
Mais xam nga Xalil, xaalis liggéey, xaalis boo koy lekk dafa war a lew. Xaalis jaamur boo ko encaissé, xamoon naka la def ba am ko, mu jox la ko pour nga liggéeyal ko. Xam nga amateur yi ñëw jënd seen billet dugg pour seetaan si. Tey Siteu li mu def, bu ko Modou Lo defoon, làmb ji gain du saf dara. Ñu wax ci dëgg. Siteu daf ñëw téye boppam. Modou Lo bi ñëw, Modou Lo tamit ñëw téye boppam. Du neex.
Loolu stratégie wala?
Non, stratégie bo stratégie, xam nga nan bu doon da nga def stratégie sax ba fin bi nga def dara ñu xam ne yow da nga doon def stratégie, mais loo xam ne moom nga commencé, moom nga terminé, loolu de stratégie. Yow ko da nga ñëwoon pour niil. Léegi nag système bi mooy que ni yow xëy na yow léegi ni nga bëgg di bëree. Boo bëree affaire bi jeexee foofu nga daw njëkkante toog plateau yuuxu, ah gars yi yërëm la, joxaat la beneen combat bu baax. Contre Papa Sow def nga ko. Comprendre nga, da nga léewtoo parce que ba temps bi ba ñu mi-temps ñu demaat, Papa Sow moo la songi. Comprendre nga, si mag ak xale. Mooy loolu. Contre la de def nga ko. Ah, da nga match nul dem toog ci plateau ba. Match nul sax waaj def la daan par décision arbitre, nga daw toog ci plateau ba. Contre Modou Lo, mu dàq jël la, duma la, dóor la ba nga sonn, mu jeex, Modou Lo gañe, nga dem toog ci plateau. Mais saa yi dañu wax ca dëgg. Am na yoo xamante ne am na yoo xam ne jëmul kër quoi. Nañ ko teel a dindi quoi, mu teel a jeex. Siteu ndaw la, xale la, na ñëw jàmm, na ñëw dugg si xaaxaam yi, jaar si, xam nga fi boobu fi gars yi jaar di bëri muy neex. Mais mënoo fi ñëw di arrière di daw rek ba làmb ji jeex nga bëgg fi nekk di wax rek, mënul nekk.
Kon lu Ibrahima bëggoon gis ci Siteu gisu ko, mooy ay jër ay responsabilité am.
Responsable nekk xale ñëw dox ci kaw Modou Lo, comprendre nga, dox ci kawam, xeex ak moom, songu, dugg, génn, loolu mooy affaire xale.
Est-ce que loolu yomb na?
Mais Waaw, mais kon nag bu dee yombul nag, yow bul taxaw nag di jafandu si ay affaires yoo xamante ni mooy loolu.
Dox ci garde Modou Lo.
Yoo xamante dëgg. Géew gi yaatu na, saako yi fekkiwul kenn, yaa fay dem. Ku dem ci.
Da nga jàpp dafa ragal wala dafa am lu muy sóoraale wala lan la?
Ah mais saa yi ragal de bokk na ci moom. Parce que mënoo fu nit ki nii tëb sa kaw nga daw arrière, fu mu la dóoree nga sangu. Yow boo dóor sax doo xool, da ngay daw ba di sànni ay coups yoo xam sax doo ko gis. Arbitre sax bu sifflé doo dégg ñu sifflé, da ngay dóor rek, yow da ngay dóor rek dans le vent.
Ok.
Tey Modou Lo gaañu boobu bu gaañu ba tax ñuy wax ay kii. Ardo. Bi mu koy dóor, arbitre sifflé na pare.
Ok, mais daf mel ni tarkindaa yi loolu am ca làmb ja mooy ñaari yoon yi nga xamante ne Modou Lo dem na ko ardo, loolu moo leen gën a neex ci combat bi.
Waaye loolu na leen neex, mais du loolu xam fu doon safe. Bu doon Siteu moom moo dëggal boppam dem dox ci kaw Modou Lo, ërtal ko, dóor ko ay coup, Modou Lo di daw wala affaire yooyu. Foofu la ñu mën a waxee, mais yow Modou Lo mënul dox sa kaw jëla dóor. Ngay sànni ay coups yoo xam ne déjà ay coups irréguliers la, parce que boobu arbitre sifflé na pare, ay si ginnaaw saako yi ngay dóor, ginnaaw saako ngay dóor. Ñaata yoon la dóor Modou Lo si ginnaaw saako, du sax xam ndax arbitre sifflé na.
Dëgg la.
Xam du sax xam fu mu nekk. Ngeen ñu taxaw fi di wax lan la ñuy wax ah.
Combat bi doyoon na waar, mais ñu gis làmb ji xeex nañ, bëri nañ, mais gis nañ am na benn moment bi nga xamante ne Modou Lo.
Waxal mu dóor na ko muy fayu. Waxal mu duma na ko muy fayu ay fayu yoo xam ne kenn xamul fu mu koy jëlee waaw.
Mais gis nañ am na benn moment boo xam ne Modou Lo moo ngi cherché bëre may Siteu li nga xamante ne mooy wet foofu.
Lu mu fa def mënu fa tus, mënu fa dara. Lu mu fa def yow Modou may na la wet, jàpp nga, sëq nga si ginnaaw gi ngemb gi, jàpp nga, def nga lépp. Loolu action boobu su ko Modou amoon si moom mu jeex.
Mais yooyu noonu est-ce que wóor?
Fële lay ràccu laa la wax nii, doo sax gis ngembali foo mën a jàpp. Ah yow Modou Lo may na la loolu, mënoo ko ci daan. Bari taxaw fii di wax lu ñuy wax. Ah non.
Mais Siteu ba coow li bëri na rek, quatre appuis ak épaule beeg yooyu.
Xam ngeen site bi la moo tax arbitre woote VAR. Modou Lo moo tax de.
Arbitre bi mu wootee VAR dana xool ndax Modou Lo, ndax action bi Siteu def na quatre appuis wala deful quatre appuis, parce que moom Siteu, Modou Lo da ko dafa sëq si gi mu takk fii di ko duma, mu daw wëndeelu dem si ginnaaw saako yi, xërti xërti ba ni mbàpp foofu, comprendre nga? Léegi si la def quatre appuis. Léegi si la fa genre quatre appuis amee quoi. Comprendre nga? Arbitre arrêté ko bàyyi, moom mi ngi ci ginnaaw saako yi, moom bokkatul, moom il est éliminé, bokkatul. Modou Lo mi nekk ci biir nag moo tax ñu doon xool Siteu def na quatre appuis wala deful quatre appuis. C'est ça, mais bu dul woon loolu kon arbitre du sax dem ay VAR. Si.
Foofu dafa mel ni Modou Lo moo jël ay initiative am bëggoon jeexal foofu làmb ji.
Non si, Modou initiative yëpp Modou moo ko jël. Wax leen ma fenn yéen, wax leen ma fenn fu Siteu ërtali mu dox ci kawam. Gis du ngeen ko gis ci làmb ji.
Contre.
Mais man gars yi daal dañu bëggee tamit ñu jël ko roi des arènes yomb na quoi. Yow di nga daw làmb ba mu jeex 20 minutes ngay laaj roi des arènes. Modou Lo bi muy jël roi des arènes dafa dóor nit ki mu daanu. Gis nga ni mu bëree. Du dëgg. Eumeu Sène bi mu ko jël si Bombardier, gis nga ni mu bëree. Yëpp si digg géew gi la. Ah mais benk ni Balla Gaye, Yékini si côté saaga sax, mais dañoo bëree. Du dëgg. Fii ku nekk bi nga fi jël roi des arènes da nga xare.
Ku bëgg yaay jël.
Ku bëgg yaay jëli, mais yow jëli woo dara, bëgg jël doo jël dara. Nañ bind 56 000 recours, du ñu am tous.
Kon gëmoo ni recours bi mun nañ ci am.
Recours ban recours mooy am dara? Dégg lu ma la wax, VAR bee tax ñuy jëfandikoo recours. VAR bi ñu koy def pour xool ndax Modou Lo daan na waaja wala daan na ko la, parce que Modou Lo moo nekk ci biir, moo def action, moo nekk ci biir géew gi, moo nekk ci biir zone bu baax bi. Kële génn na bu yàgg, kële c'est éliminé, moom génn na. Voilà.
Li Moustapha Gueye wax, nan nga ko jàngal?
Li Moustapha Gueye wax moom mooy règlement si, moom mooy règlement bi. Ku ko bëgg a dégg nga dégg, ku ko bëggul dégg yaa bëgg a dégg leneen, mais li Moustapha Gueye wax mooy règlement bi, kooku ñëpp xam nañ ko. Ñoom yàgg nañ toog ci plateau télé yi di ko waxtaanee. Ñaari saako yi, comprendre nga, saako bu njëkk bi saa yi. Mais tey Siteu bu Ngor moom ak kii du mu tudd bébé bis mi bëri nañ fi mu demee noonu. Mais Liss Ndiago ak Pokola demee na fi noonu.
Balla Gaye Bombardier.
Balla Gaye waaw, mais nañ wax dëgg. Yow yaa ngi si biti di laaj victoire, ban victoire ngay laaj fii? Saa yi nañ ñeme jam-jam yi ñëpp, wax ji bare na. Nay dugg ci biir géew gi di bëri te bàyyi te bàyyi. Man xoolal samay kii yi mu def yëpp doon naa ko wax. Na ñëw mooy xale na dox ci kaw Modou Lo bëree. Man xam nga naan ñi lay demee quoi, billaahi. Modou sax moo baax rek. Bañ a salteel bis bi rek, xam ne jour bi autorité yi fa ñëw ak bis bi ni mu toll. Mu nekk fa di léewtoo jëm la suba, mais billaahi Modou même bu dox woon ci kawam léewtoo la ñuy def 10 minutes jeex, ñu léewtoo yeneen 10 minutes jeex, ñu joxe match nul séddoo ko.
Mais est-ce que Modou Lo bu commencé woon li nga xamante ne muy bëree bañ a topp xeex bi à 100%, mënu woon daan Siteu?
Xam nga bëre xeex da koy ubbi des fois. Waa ji njool la. Comprendre nga, taxawaay bi mënoo ñëw rek ni da nga koy jëli. Comprendre nga, ñoom tey seen yaakaar yëpp lan la woon pour ñoom Modou day ñëw sóobu ci kaw Siteu, song ko, jëli tànk beeg affaire yooyu, ñoom loolu ñu doon préparé. Comprendre nga, ñoom sax li leen gën a réeral si affaire bi loolu si la bokk. Mais Modou boo gisee stratégie bi mu bëree ak moom, Modou da koy yër mel ni ko jël tànk bi siggi ant dajeeg moom fëgg ko ku mu daw. Chaque fois su Modou yëree day yaakaar Modou day jël tànk bi. Te Modou day yër génn. Léegi Modou buy génn moom action boobu muy def mel na, comprendre nga, bëgg sànni Modou. Fu la ko Modou di bu dajee ku nag si lay dekk di arrêté di génn, comprendre nga. Mooy loolu quoi.
Ok, mais gars yi nee nañ Modou Lo combat bi da cee diis. Modou Lo bi ñu gisoon newul Modou Lo bi, Modou Lo bi moo gën a robuste, moo gën a kii quoi.
Saay Modou Lo moo gën a diis yooyu amul. Modou Lo mënut a diis ba pare bëri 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 20 minutes yoo xamante ni gisoo ko mu lacc, gisoo ko mu nooy, gisoo ko mu ñaañi ndox. Dañu waxante dëgg, moom moo Modou Lo diis ban diis koo xam ne moo bëri bëri bi, xeex xeex bi, ah action yëpp moo ko def. Comprendre nga, dugg génn kooku Modou Lo bu diisoon yow xool nga dugg génn Modou Lo yi, loolu ko diis mënu ko. Gars yi tey c'est que gars yi ñoom ñooy xam nga gis wax dafa neex quoi, wax dafa yomb rek. Wax ni Modou Lo dafa diis, dafa jël poids, dafa def. Yow Modou Lo li mu mën def booy du ko mën a def.
Gisoo loolu?
Waaw, gisuma loolu. Ban di diisul fenn. Nit sax buy entraîné am évolution. Modou Lo dafa préparé trois combats d'affilée yu teg la. Ama Baldé, Boy Niang, Siteu, boobu ba léegi Modou Lo toogul. Boobu ba léegi Modou Lo mi ngi si entraînement yi. Comprendre nga, si yoon la mu muscle bi développé. Comprendre nga, mooy loolu. Mais kenn gisu fi dara luy lang si Modou Lo loo xamante biir bi ñuy wax biir bi doole la. Modou Lo amul dara lu diis si moom, attan na boppam, lu mu bëgg a def da koy def.
Ok, mais gis nañ tamit coow li après làmb ji.
Modou Lo dafa bëri ñoo xamante ne ñu ngi ci làmb dañ koy xeex. Yooyu nan nga ko déggee ak nan koo jàngatee yooyu?
Non, yooyu moom yàgg na fi quoi. En général ay roi des arènes, ay nguur moom boo si nekkee rek, boo si xawee def tuuti rek, gars yi bëgg nga dem keñe ñëw. Mais nag loolu kenn bañu ko quoi.
Ok.
Xam nga kenn kii day dem kenn ñëw parce que kenn mënul toog ci nguur ba faaw. Chaque àla kulli ak un jour viendra keneen day jël roi des arènes bi. Mais nañ bàyyi ba àpp ba rek ba Yàlla tudd ko.
Ok.
Mais lu Yàlla tuddul kenn mënu si dara. Ñun Modou Lo bu doon Siteu dafa ñëw bëri bëri bi daan daan bi dañ koy félicité. Ñaanal ko Yàlla yoonam neex mais defu fi dara luñ koy ñaanale, duñ ko sax encouragé.
Ok. Mais gars yi ñoo ngi insister ci waa CNG, na CNG bu bees bi na def li nga xamante ne mooy liggéeyam.
Oui. Mais CNG bu bees ba CNG bu màgget dafa yem de. Fii article yi fi nekk benn la rek. Jarul ñuy chargé CNG bi ndax Malick Ngom moo ñëw bees. Xam nga ku ne gis nga ak lu làmb la ñu mel ak Malick Ngom, jaruñu fi jéem a chargé dara. Fii li fi nekk moo fi nekk, règlement bi fi nekkoon démb moo fi nekk tey. Nañ dem entraîné ji, wuti combat, jéem a bëri ji, di jéem dem di bëri ji daan. Yow Papa Sow ba léegi bëriwoo contre Papa Sow, bëriwoo contre Lac de Guiers, bëriwoo contre Modou Lo, bëriwoo, nekk fii di wax rek. Wante dëgg
Mais bu ñu xëyee ñu ne Siteu lañ jox ndam li après loolu seen réaction loolu.
loolu mënul nekk, c'est impossible, c'est impossible, mënul nekk. Mais yow ab dégg li ma la wax, waa ji génn na surface bi, mu ngi ci biti.
Waaw, koor bi yëpp génn, kooram bi yëpp génn na.
Mais nañ wax dëgg, mi ngi moom mi ngi ci biti, amut moom bokkatul ci action.
Ok.
Léegi Modou Lo mi des ci biir la ñu xool ndax Siteu génnam bi def na fa quatre appuis wala def fa quatre appuis. Ñoom ay affaire de mbaggu Modou Lo intéressé wu leen, parce que Siteu même bu xëccee mbaggu Modou Lo ma nga ca biti, moom moo nekk ci biti, bokkatoo fi action bi nekk, nga bëgg a xëcc ki nekk ci biir, ñu lay jox victoire.
Ok. Ok. Ok.
Am na loo xam ne xel nañ xalaat tuuti. Yow lii lañ bokk, man maa ngi ci biir, yow génn nga ko, génn nga zone bi ba pare bëgg ma def action ñu ni ma yaa ma daan, mënul nekk.
Doy na waar.
Waaw oui.
Mais coow li tamit dégg nañ si tamit li nga xamante ne mooy wàllum antidopage. Gis nañ Modou Lo ñu ne def na ko, mais Siteu dafa refusé. Yooyu nan nga ko gisee ak tamit lan nga siy jàngat tamit yooyu leen mbir?
Xam nga ñun démb yàgg nañ fa sax, wax naa ñu ngi fa dugg ay 20h20, ñu ngi fa génn ay 22h30, presque 23h moins 25 lañ fa génn. Yàgg nañ fa trop. Ñu ngi koy jégalu sax, wax dëgg Yàlla, ñu taxawoon di teeru Modou Lo xaar nañ lu yàgg, wax dëgg Yàlla, xam nga. Mais loolu moo taxoon, xam nga Modou moom dafa respecté règlement, xam nga, wax dëgg Yàlla.
Règlement.
Bu ñu paree dañu xamal ne ñu waa antidopage ñu ñuy xaar, mu dafa ñu def antidopage. Ñu dem. Modou boo gisee comme ay par exemple dem ñibbi, après ñu dem. Bu ñu demee tamit jël nañ suñu temps ñu def ko dañ ko war a defee, xam nga. Moom après lañ jéggi ñu ni woo nañ ko, mu ni manager am nee na mënu ñëw tey, dañ ko jox rendez-vous. Antidopage du ay rendez-vous. Donc comme nga antidopage action yi fi mu amee fa la ngay ñëw, fa ngay ñëw def ko, mais doo dem ba sa kër ba lépp wàcc nga bëgg ko def. Ñun daal en tout cas def nañ suñu warugar. Léegi nag ñoom le reste ñoom waa antidopage la ak côté ministère ak CNG waaw.
Ok. Ngeen bëre ba pare coow li bëri. Modou Lo ndax dafa pare pour bàyyi làmb actuel?
Non, Modou Lo pare bàyyiwul dara, Modou day bëri. Modou ngi si làmb ji de saa yi.
Dana dégg ñu ne kat dafa bëggoon bàyyi làmb.
Modou ngi si làmb ji, moo demul fenn, mu ngi si làmb ji. Modou day bëri.
Comme mën na amaat ay ñetti combat ak trois.
Làmb jàng làmb jàngi sàjj mu ngi neex na booy góorgóorlu rek. Na booy góorgóorlu, booy bu ñu góorgóorlu di nga si gis booy bu ndaw léegi bu ñëw bëri roi des arènes.
Ok.
Waaw oui, ay ñoom aada booy ñoom Ada Fass ay càmbaar lañ, ay géré lañ, ay Liss Ndiago. Mais affaire bi xoolal léegi business de liggéey la.
Ok.
Booy bu fi prouvé am mën nga ci bokk.
Ok.
Leer laa la wax, booy xoolal ñoom seen bopp sax, ñoom Modou Lo mi rek war na tax ñu xar seen tànk bi liggéey bu baax a baax a baax, jox affaire bi ak dayo.
Ok.
Parce que bu ñu ko defee wallaahi Modou Lo mën na leen jox chance.
Ok.
Parce que ñoom ci lañ bokk, ñu ngi si yoon bi di ñëw, ñu ngi si yoon bi nii di ñëw. Waaw oui.
Ok. Mais gis nañ Tapha Tine ak Sa Thiès ñoom ñooy cible yi. Ndax pare ngeen pour dugg ci ñaari mbër yooyu?
Non, peut-être Tapha Tine, mais Sa Thiès moom je crois adversaire Franc lay doon quoi.
Lu tax loolu?
Ah mais adversaire Franc la actuellement.
Franc am na combat bi.
Franc am na combat. Am na combat waaw, mais loolu du dara, Franc combat am c'est bientôt.
Ok. Kon doon seen bët tegoo leen ko ci Sa Thiès.
Waaw, mais parce que boo xool loolu, boo xoolee même Modou mos na wax ci interview, mos nañ ko wax Reug Reug ak Sa Thiès, mais ñooñu daf ko bàyyi ak Franc. Parce que fi mu nekk nii Franc ak Modou dañ koy séddoo. Ah Modou am na yoo xamante ni bu koy jël il faut da ciy bàyyi xel Franc quoi.
Ok, lu ñuy waxtaane lay nekk.
Mu la ñuy waxtaanee lay nekk.
Oui, gars yi ñu ngi fi di jël ay deux avance, trois avance.
Waaw.
Sa Thiès Franc combat la.
Ok. Tapha Tine bool bool bi pare ngeen pour jël ko affronté ko.
Waaw, bool bool bi bool bool bi ngi fi, bool bool bi bu ngi fi, bool bool bi combat la.
Li moo waxoon ba tey est-ce que moo ngi ci Tapha Tine moo gën a neex a bëre?
Waaw, xam nga Modou fi mu nekk, comme li mu waxoon rek, wàcc na ci kaw pour may booy chance. Ah donc léegi booy actuellement nii jeex na. Yenn booy yi fi xaw des ñi ngi seen phase test. Comprendre nga? Xëy na bu ñu génnee ci loolu mooy loolu, mais diggante bi mun naa Modou yéegaat xaar xaar boo yooyu antaan na.
Ok, mais est-ce que bu ñu indi avance bi, est-ce que Ibou Laye?
Wala waa ji ñëw ñu leeral ko fin de saison.
Kan?
Siteu.
Siteu tarkindaa.
Ah.
Mais Ibou Laye, bu ngeen bëri combat bu méttee nii comme Comme démb.
Barke la moo metti fii. Duma naa ko, dàq naa ko, def naa ko lu nekk.
Rek tarkindaa daa métti de.
Muy waay ban metti, dara mettiwul, dara mettiwul.
Waaye de dafa mel ne moom moo daan.
Comme si que man kay loolu moo ma jaaxal saa yi. Saa tet tet.
Dafa mel moo daan de, waa jàmm gën ñoo feere victoire.
Non, man kay damaa yéemu sax man.
Instant ñoo ngi may kii mbeeraay xaw ma.
Waaw, léegi ñoom genre affaire yi kay moo si am nañ si, ñoom am nañ si ay doute. Duma naa leen, dàq naa leen, def naa leen lu ne ba arbitre jox ma victoire. Si ay avertissement. Waaye léegi nañ ñëwaat fin de saison.
Kon daal fin de saison pare ngeen pour jëlaat avance.
Waaye na ñëw ma yoolewaat ko, loolu ne woon naa ko bu taxee ma yoole ko, waxoon naa ko nag.
Moo doyul ci làmb.
Modou pareegul, Modou mu ngi fii, Modou day bëri, xale bu ndaw la. Booy nga gis fii yëpp Modou magewu leen 5 ans. Xale bu tuuti la.
Ok.
Xale la, mi ngi entraîné, am na doole, am na hygiène de vie, macha Allah. Ñu ngi koy ñaanal ndam, Yàlla na ko jig. Oui.
Démb nan ko dundee kii bi, coow li bu nga ñibbisee sa kër ak quatre appuis ak li nga xamante ne mooy épaule beeg yooyu, Ibou Laye démb?
Waaw, xam nga gars yi moom dañuy ruube rek.
Waaw.
Mais tey bu ñu xëyee ba asamaan si leer ba ñëpp yeewu si jàmm, ndékki ba suur, ñi xëy seen biir ñu toog, ñu xool seen place ba jàngaat xool combat bi. Ñu bëri del nañ ginnaaw. Duma ba mu sonn, dañ ko duma dumuy metti.
Ok.
Ñoom dañuy wax ay c'est la première fois kii moo njëkk yóbbu Modou Ardo saa kii ay dóorewul Modou ay coup si biir géew gi ba Modou di dem Ardo. Modou da koy duma mu dàq ko mu dem ci saako yi, arbitre sifflé mu dóor Modou. Moom su fekkoon dafa dóor Modou ci biir géew gi ñu mën a wax dóorul Modou ci biir géew bi. Coup yi mu doon dóor noonu yëpp mooy loolu. Benn action bi muy arrêté tamit Modou di ko topp dem ba ci saako yi xaw tërëf noonu, saako bee ko faqasal. Saa yi nañu wax ci dëgg, nañu wax li fi ne te ñu wax booy bi dëgg ni ko mu ba matee ko mbaa nay bëree. Moo gën yi ñu bëgg di yi ñuy wax ni amul sens.
Ok.
Ay non dama ko daane nii saa
Boo amoon loo yóbbante VAR la lay nekk, Ibou Laye?
VAR Non, VAR ñu ngi liggéey.
VAR waaw.
VAR démb bu ñu doon ay cuune mun nañu wax leneen. Comprendre nga, mais VAR démb si yoon sax bu ko neexoon day wax Modou Lo parce que waa ji am na fu mu def quatre appuis. Ci action boobu noonu moom def na fa quatre appuis. Kenn waxu ko loolu, moom muy wax ay waxu mbagg. Yow yaa ngi si biti, tàq nañ la nga génn ba si biti xëcc waa ji fekk si la nga naan ay mbagg bi tegu noog épaule bi tegu na, dara teguwul dara.
Am na solo. Fu may jeexale yow mooy sa journée bi le 29 décembre, mooy si diggante ki nga xamante ne mooy Feugeula bu Ngor ak Alioune Seye Junior. Boobu làmb foo leen ci toll?
Waaw, ñu ngi koy waaj, ñu ngi koy waaj nii. Dañ doon xaar combat bi pare rek. Comme que Modou, comme ni ñu ko waxee rek, bu nekkee si bis moom dañuy aj lépp ba mu pare quoi. Waaw, parce que Modou moom bu nekkee si bis Ibulaay production bi day xaar.
Ok.
Ibulaay xarañ looy mooy dugg. Waaw, mais léegi xam naa bientôt dinañ dugg semaine bii rek. Fii léegi weekend bi dañu jéem a def premier face to face bi. Incha Allah. Cheikh aussi am na lu ñu si war a liggéey, mais xam nga moom yaa ma gën a xam.
Waaw, mooy loolu. Mais dégg naa Franc ak Petit Zé boobu, Franc bu ndaw.
Vraiment. Waaw, taxaw na, waaw. Franc ak Petit Zé taxaw na.
Macha Allah, combat bu neex.
Franc Petit Zé taxaw na. Am na aussi Trump am na ci combat, mais adversaire bi wax dëgg Yàlla comme maa ngi woon ci combat as daal moo yor programme bi quoi. Ay booy ñang baal bu parcelle si la ñuy bëree.
Ok.
Kële gi da ciy bëree ak Sini bu Barñi. Xam nga alliance Biram Mama Lamine ñooy bëree spécial bi.
Macha Allah.
Zos bu jàmm gën caatu piol mu ngi si Harlem lu mu tudd.
Caatu
Caatu Harlem da ciy bëri aussi, mais xaw ma adversaire am ba léegi.
Day mobiliser.
As moo ko xam. Am na yeneen combat yu nekk ci biir yoo xam ne daal macha Allah ak papa pap kii bu Cambérène. Waa bu ndaw da ciy bëri moom ak Ibou Afia numéro 2 ah. Waaw.
Macha Allah.
Vraiment journée bu neex la.
Dëgg la.
Fii semaine prochaine rek ñu dugg ci. Xam naa weekend bi dinañ def tout ba jéem a am benn face to face, incha Allah.
Mais maa ngi lay kontaane bu baax a baax ci li nga xamante ne mooy sa disponibilité, di la jaajëf.
Waa Khalil, ñoo gën a bëgg. Affaire yi moom noonu la quoi, chaque affaire combat bu jeexee da ngeen ñuy soxla, ñun tamit am na yenn yoo xam ne dañ leen fay soxla, kon jàppalante la rek quoi. Macha Allah, kontaan nañ bu baax, ñu ngi kontaan tam, ñu ngi am contentement aussi ci Mansour Ba. Journée bi wax dëgg Yàlla, macha Allah, neex na trop. Xam nga suñu maam père bi ñu tuddee woon drapeau bi aussi, Modou Lo jël na drapeau bi, macha Allah, Yàlla na ko jig, Yàlla na nekk ay drapeau yu drapeau drapeau. Mansour aussi am yeneen journée yu dàq yi, incha Allah, ci kanam soobee Yàlla. Merci.
Jaajëf.